Ziar bu baax, delloo ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah, sant Yàlla.
Bala ñuy ñëw ci sa digg ak Boucher, ñu lay doolee ñaanal rek ci sànc bu bees bi nga xam ne Yàlla dogal na nga am ko.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin, amiin.
Sa rak, sa xarit Boucher, jongante ji am fa ndam, waaye dañoo gis bi mu amee ndam ba pare rek, yow la njëkk a tudd ca kurpañ la muy metti metti. Kon fu mu nekk xelam du génn ci yow. Ni mu la toppee, macha Allah, mu mel ni li wolof di wax topp geesu, tey geesu nga ko, teral ko.
Waaw, maa ngi leen di nuyu Mbay, di bëggee ñëpp à travers le monde ñu ñuy seetaan si internet bi. Comme ni nga ko waxee rek, Boucher moom sama rakk la, waaye nag sama xarit la. Te bëgg dafa fort, bëgg dafa rëy. Ki la bëgg ba léeg-léeg sax mu débordé, léeg-léeg mu débordé de, ma woo ko ne ko débordé nga de, mu ne ma mag yi maa ngi jéggalu de, mbëggeel la rek, mais maa ngi koy jéggalu bu baax. Kon kooku mënuma ko fay, kii mënuma ko fay. Waaw, sama rakk ji Boucher mënuma ko fay parce que ngëm-ngëm dafa doy waar, te ki la bëgg gëm la, muy xale di la topp. Keroog la ma nettali anecdote bu daw yaram, te keroog Gàmbi la ma ko nettali. Mu ne ma: grand, bi ma commencé di la bëgg, dama naan sol culotte ak ay tic-tic ak samay xarit, ñu ñëw Madison, du ñu mën a dugg, mais ci biti la ñuy toog di la déglu ba dernier morceau bi ñu ubbi bunt yi. Booy yi nga doon gis ñu sol ay short, sol ay tic-tic di fecc ci kanamu scène bi, ñun la woon. Loolu dafa fort. Jamono dox, chaque jour mu may woon fidélité am, di ma woon loyauté am. Boucher lijjantiwul dara Pape Diouf, mu neex wala mu naqari, te loolu mooy àdduna. Ndax àdduna boo ànd ak ay nit, léeg-léeg day neex ba nga defee ne dootul naqari, léeg-léeg mu naqari ba nga foog ne dootul neex. Mais kii bi mu jàppee ba tey bàyyiwul. Alhamdulilah, ñu ngi sant nag Yàlla, di sant suñuy waajur.
Ma mës a bàyyi ci àdduna.
Di sant suñuy waajur, di sant Sénégal.
Du ma mës a bàyyi buur. Kii qualité yi nekk ci moom moo ma doy. Qualité yi nekk ci moom gisuma ko ci kenn ci réew mi fii. Ku mu gënul gënoo ko, ku mu gënta am na sutura, baax na, gore na, yiw na, jullite na, maandu na, yem na fi mu war a yem, duggul ci benn détail, nekkul ci lenn luñ koy xeebee. Tey boo bëggee tekki wala nga bëgg a mel nen ni boo amee zaar bi da ngay topp ci ñoom à vie. Du ma ko jëndee dara. Li gars yi di wax ay ngaraleeg ay jaaxaanaay ak yi, xalaatuma ko sama àdduna.
Doo jouer le jeu.
Du ma jouer le jeu, moom rek laa am sama vie, sama life moom laa ci am. Kii bis bu bàyyee way ma bàyyi yëfi showbiz, ànd tuba kenn, damay dem toog defi leneen. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, kii rek laa bëgg, bugguma keneen, nekkuma ci yooyu sax, doxuma ci yooyu.
Kon de doo gaaw a dem defi leneen, ndax man xam nga ne man chaque jour 2 ans laay am.
Barke Sëriñ.
Waaw, man damay way à vie, incha Allah. Damay ñaan rek Yàlla may ma wér ak xel mu sell, mais man chaque jour day mel ni 10 ans laa am. Ndax lii mooy sama métier. Man musique rek laa am, moom laa gëm, li mu laaj dama ko koy jox.
Li nga wax nii mu feeñ ci at yi, ñu gis Pape détermination bi, engagement bi mu amaat.
Waaw.
Macha Allah, ku ko dégluwaat xam ne beneen Pape Diouf bu teg lu bees dikkaat.
Waaw, parce que sénégalais laa, te dama dugg ci carrière, sénégalais yi bëgg ma, xam ma, amatuma droit mukk reculer, déedéet, wala ma baisser les bras. Dama war a gën a persévérer sama efficacité. Moo tax man musique rek laa am, aw ma leneen lu dul musique. Passion la si man, su ma woyul sax du ma kontaan. Donc lii mooy suma métier, dama ci nekk every day, every night. Donc ma ñëwaat rek ci Boucher. Tey moom moo xewle, bëgguma woon sax wax ndax moom moo xewle, mais du respect ngeen dénk ma ay micro, te li may génn bariwul. Man li may communiquer bariwul. Su may communiquer rek mooy war naa communiquer, ma génn communiquer. Bu dul loolu maa ngi sama ruq rek di liggéey suma liggéey. Mais kii daf ma def lu mu deful kenn, fonk ma, bëgg ma. Samay xarit, samay mbokk sax dañ may woo ay Pape Ketchup mii loo ko jàpp doyul, kii dalaa bëgg, kii jaral nga ko lu ne. Kon bu demee Amérique, may remercier Mo Gates, Mi nga xam ne tey moo ko may chance, ñu gis ay qualité ci moom, ndax Boucher kat combat bi, ah, ñu bari yaakaaroon nañ ne dañ koy daan. Man mii lekkatuma woon, pour dire la vérité, naanatuma, dama doon daw parce que dafa may ma ne ko: "Boy, demal entraîner ji, ndax nekkatoo nit ku ndaw Sénégal, bul xeeb sa bopp." Mu ne ma: "Mag ji, barki Sëñ Bamba, maa ngi ak ay qualité yoo xam ne ci man xamagoo ko, du ma la teg gàcce mukk."
Lijjanti na ba génn ci de.
Ma ne ko: "Mais li ma jaaxal rek, yaa ngi dugal ci statut yi naan mbokk yi jox leen ma ay conseil ci Instagram bi." Ma ne ko: "Loolu rek a ma tiital rek." Mu ne ma: "Bilaay, du ma la teg gàcce." Donc vraiment moom su ma amee bés ni ma koy promettre naan ko on va mettre le paquet, moom na promesse boobu la ma defal. Moo tax keroog bi mu daanee, non, dafa mel ni.
Ñu gis la nga def loo mës a def, di sinap, di yuuxu, di zimile.
Franchement, parce que c'est plus fort que moi, dama kontaan rek, te nit boo kontaanee, ah, vraiment, waa li nga def sax doo ko tey, mais kenn xamewuma loolu. Mais combat bi, man maa doon bëre ba bi muy nekk ci loge, maa ngi koy woo téléphone. Waaw, mais.
Mais gars yi ne fas gi mu def ci biir soxla yaa koy jox, yaa koy jox.
Maa ko jox, dama ko ne: "Yow toogal rek, yow maa lay ñaanal." Mais maa ngi félicité aussi adversaire am, jëf jël, vraiment muy Baye Fall nag. Gis naa communication am nice na, rafetlu naa ko, ndax ñoom ñaar ñëpp ay xarit lañu. Ah, di félicité Mo Gates ci événement yu mel noonu Amérique. Sénégalais dañuy soxla loolu, ndax stress bi, liggéey bu metti bi, muy def événement yu mel noonu, vraiment sénégalais dañ koy soxla. Ñu ngi koy encouragé, di ko ñaanal, di ko félicité ci liggéey bu rafet bi mu def.
Ñu ngi jëm mercredi demi-finale Sénégal Burkina Faso.
Waaw, ah, dañ leen di ñaanalaat rek. Xam nga sport moom, surtout football, dafa metti. Ñi nekk ci touche bi nag ñooy wax, mais ñi nekk ci terrain bi, il faut nit ñi nekk ci terrain bi comme ñoom ñu xam li ñuy daj. Mais li am solo mooy nañ leen supporter, ñaan Yàlla la ñuy ñaan, te Yàlla mi ñuy ñaan nit ñuy dégg. Nañ leen ñaanal rek Yàlla may leen ndam encore mercredi, ñu gagné ndam lu sedd guy ba mën a dem final andi ko, incha Allah. Ah.
Fii laa koy seetaan.
Yàlla baax na.